Fi.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous offre Sen Petit Gallé Summer Fun Show. Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dugal Fi, il y a tout. Dugal Fi, téléphonie, tablette et accessoires. Dugal Fi électroménager. Dugal Fi informatique. Dugal Fi beauté. Dugal Fi sport. Dugal Fi bébé. Dugal Fi jeux et consoles. Dugal Fi service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dugal Fi supermarché, am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn, ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw. Li ci gën a neex nag, Dugal Fi dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune, où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dugal Fi, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dugal Fi Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dugal Fi au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Ouverture le 1er septembre. Dugal Fi, Dooglefi. Dugal Fi, y a tout.
Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert. Une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong, meew Alib bu neex seen yaay defar ko ci fajar ba nu gànnaayoo calcium, vitamine ak minéraux, daal di taxaw ànd ak cawarte ngir jëf li leen war. Seen baatu maam daal di leen yebal ngir ñu dajeek Ali Baba, mu daal di leen won seeni may. Alib, le lait quotidien des super-héros. Alib, le goût naturel du lait.
En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, We Can Do It. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like Number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle.
Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel.
Aquaterra, si pure, si légère.
Yow, li nga def nii mooy la? Lan moo tax nga fekk ma may seetaan ngay changer télé bi?
Su ma neexee changer télé bi, parce que fii sama kër papa la ak sama kër yaay, lu ma neex laay def. Su ma neexee changer télé bi.
Nga lu ma lay xamal, du ma sa morom, sa mag laa, yaa ngi may dégg.
Yow gis nga mag fulla boo ko amee yaa ko may sa bopp. Yow matoo mag, yow xanaa xamoon yow fii du sa place, si kaw mooy sa place, di bale, di fomp, di togg, di fóot.
Gis nga sama place, yow doo ma ko wax. Maa la loo, maa la sut, maa la laaj, dama lay dóor ba toog sa kaw di, yaa ngi may dégg.
Waaye yéen, lu xew si sama kër gi yéen? Yow moom jom daa xëy nga gont. Yow néew ma la woon télécommande beeg télé bi nga araamal ko. Jugal. Yow laay wax nga jug, jugal. Ci kaw nga dem fóoti, yow foofu mooy sa place. Yow yaa ma sonal waaye yow sa ndey nga jël, sonal nga ma. Mon bébé, viens.
Ñàkk ndey, ñàkk baay gën a metti ci àdduna. Gisu fi ndey, gisu fi baay.
Yow mag, lan la? Lan la?
Maam góor, man dama sonn ci kër gi, may fóot, may raxas, may bale, mais su du def dara. Bu ñu yaayam ñëwee di ko faral, di ma dóor, di ma def lu nekk. Sànq laa ñëw ci néeg bi, di ci salle bi di seetaan télé, mu jël commande bi di ma toroxal ci kanamu Meesu, te Meesu sama rakk la.
Noppi, yëg naa lépp. Yaay mi bu ko suñu àq dalee, billaahi dina torox si fii yëpp, ñëpp di ko gis. Noppi, gis naa ne ba suñu yaay demee ba léegi moo ñuy toroxal, duñ def lu nekk. Mais garaaw, Yàlla baax na.
Seen lëngoowu seytaane yi ngeen nekkee ci biir kër. Eh, yéen laay waxal, xool leen ma yéen ñaar. Ci kaw ngeen dem fóot, ngeen ñaar ngeen ànd. Acca ci kaw.
Romb leen ma. Seen lëngoowu seytaane yi. Sonal ngeen ma.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah, astaghfirullah, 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 la ilaha illallah. Na ngeen def? Yéen si jàmm baax. Alhamdulilah kay. Baarikallah. Naka seen waa kër?
Ñoo ngi fa.
Baa kenn wopput? Alhamdulilah kay. An sa papa?
Mi ngi fa.
An sa tante?
Mi ngi fa.
Waaw, ana maam góor?
Maam góor moo ngi fa rek.
Maam góor de daf maa bàyyi. Kooku rek. Xanaa moom dafa nekk ci seen yooyu noonu.
Mu ngi ci affaire football yi.
Ah, seen affaire football yi. Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Man de tey damaa kontaan ci yow. Comme que ñëw nga ba seet sa nijaay. Kontaan naa ca cey sama doom ji. Yow sa yaay rek nga nuru, da ngaa baax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, lan moo doonoon say tànk?
Ah, nijaay, man de dama laa soxla woon.
Ah, ba jàmm?
Ah, jàmm la du jàmm.
Déedéet, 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 bul jooy. Bul jooy, bul jooy. Wax ma li xew, man xam naa ne dafa am loo bëgg ci rek. Ah, lan moo xew? Wax, expliqué ma, waaye bu ma def nii. Ah, waxal, waxal lan moo xew.
Nijaay, ñun kër gi ñu nekk fee, man ak maam góor, amuñu fa jàmm, amuñu fa salaam ndax sama tante.
Ndax sa tanta? Amu leen fa jàmm, amoo leen fa salaam ndax sa tanta. Xanaa sa papa yëgul loolu?
Waxee sama papa daf ñuy rey.
Rey? Rey jàmm? Déedéet. Seen tante kay waxul loolu.
Sonn nañ ci kër gi, man ak maam góor. Lekk sax bu baax duñ ko fa def. Mi sooy lekk ba desal ñuy soog a lekk. Duñu yére yu baax sax solatuñ ko ndax sama tante di ñu toroxal, bu xatal, lu nekk mu def ñu ko ci kër gi.
Ci Yàlla sunu borom. La ilaha illallah.
May jàpp di ma torox.
Waaleykum salaam. Woote Yàlla gën mu ne dama bëgg nga toog.
Waaw, lu xew?
Ndax bébé mi ñëw na di ma expliquer ay affaires yu ñagas.
Ñagas comme?
Ndax nee na seen tante jooju da koy jàpp ci biir kër gi di ko bundu xataal. Te nag laaj naa ko lu tax waxoo ko sa baay. Mun ma tantaam nee na buñ ko waxee seen baay, tantaam da koy rey.
Loolu doy na waar de.
Doy na waar trop, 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 trop. Bébé, xam nga la laa bëgg? Dama bëgg nga jóg ndànk dem seen kër. Am paasal si maag sa nijaay Aliou, ñu ngi ñëw léegi léegi régler situation bi. Demal ñu, demal, demal. Lii moom Aliou faaw ñu régler ko ndax lii jëmul kër.
Ah, Mohamed, man de su ma sañoon ñu def ndànk si mbiru xale yi, parce que xale moom du ñëw rek wax la nga gëm, te ñi seen tante bi dafa baax. Yow xam nga li may wax, ñaata yoon la la fi ñaawal ay yére, xam nga li may wax.
Bëri na lool, bëri na.
Seen tante bi dafa baax, kon nag def si ndànk. Waaw, kon xam naa bu ñu paree ñu ànd dem doxantu foofu.
Waaw, amuñu toogaay, dañ jóg léegi léegi dem. Dañ jóg léegi léegi dem. Jërëjëf.
Man sama bàjjen moom am na ay doomu jigéen, du leen raxasloo, du leen fóotloo, du leen defloo dara. Man nag góor Yàlla dëgg mu téema di ma raxasloo duus yi ak a baleel loo ëtt yi yëpp. Te sama mag ji mooy fóot fóot yi yëpp. Te am na ay doomu jigéen de déw moom. Mais duus bi nii laa koy bàyyi, tey moom duma ko raxas. Te bu sama nijaay ñëwee naa ko wax lépp, naa ko wax lu ñuy def si kër gi yëpp, lépp naa ko ko wax. Baa bu sama nijaay ñëw rek.
Yeah. Devo, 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 shit. Nanan kappa, jug leen jàpp, fin fer la jug leen jàpp, jàpp seen hëy, hëy.
Waaye yaay, man damaa bëgg a bokk seen petit gallé yi.
Ah, seen petit gallé moyen moo la fay yóbbu de. Et boo jàngee ren bu baax, dinaa wax sa papa mu yóbbu. Ah, nijaay.
Waaw chérie, bëgg rek. Yow loo bëgg maa ngi sa ginnaaw. Yow daal bëgg rek.
Kon boog jàngal na, dégg nga.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, waa kër gi xanaa fii kenn newu fi?
Mu ngi nii de, Ahmed. Waa kii du Ahmed.
Waay, mais nangu naa la ci loolu de. Mais kontaan naa si seen toogaay.
Waaw, Alaaji.
Sëñ Lamine, maa ngi lay ziar.
Nangu naa la rek. Siyaar naa la.
Alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Barikalla.
Naka yitte?
Naka njaboot gi?
Waa kii du Aliou.
Waa kii du Alhamdulilah kay.
Aliou, gëj nañoo gisee. Ba sonn leen ci yoon bi.
Barikalla kay.
Barikalla.
Alhamdulilah kay.
Ablaye, Ablaye, Ablaye. Xanaa du kii laay waxal, Ablaye.
Nijaay, baal ko yow tamit, kii déggul, dafa déggul rek, dafa ne fa concentré wu.
Yow moom loola kii loo wax rek.
Yéen daal seen doom ji yaragoo leen ko ba léegi. Seen doom ji dafa yara di ko réew na, xamul mag, xamul ndaw. Noonu la réewe buy ñamax ñamaxi ni kii.
Xale la rek.
Kii yéen kii.
Xale la rek. Bilaay xale.
Génnagul si ñu mu nekk ba léegi.
Xale la de.
Dañ koy yow ngeen baaxul bi ñamax ñamax yi benn benn ñebe si cin li yar leen seen doom.
Jërëjëf.
Dem leen toog, yegg si, yegg si leen.
Non, waaye woo leen ni gaan. Amu gaan, nice. Père.
Kii xale bi. Xale bi dafa réew ba dof.
Ah, père, c'est que maa loog yéen ah.
Da nga réew ba dof.
Voilà.
Man du ma sa morom bi ngay wax nga may tontu, yaa ngi may dégg lu ma la wax.
Bàyyi ko rek.
Papa, yaa ngi dégg.
Baay ji maa ko mag ak sa ndey ji maa leen mag. Bu ma waxee nga wax léegi léegi nga xam. Du ma sa morom laa la wax. Yow yaa réew. Ngëj.
Ahmed, Alaaji Ahmed tamit sama kër nga nekk.
Dafa am xale la, xale dañ koy
Chien de garde yaa ngi leen xaar ci biti.
Xaw ma seen garde, xaw ma seen gardien. Man du ma sa morom laa la wax.
Ahmed.
Amoon looy wax.
Alaaji Ahmed nag sama kër nga nekk nag. Ah, dama la kaay ñaan
Amul sama kër laa nekk, sa doom yi da Dama réew, xaw ma Miki, xaw ma Sikki.
Miki, Miki, Miki.
Li jëm ci mooy yooyu yëpp.
Père.
Waaw. Xam naa li ma lay wax rek.
Yow kii da bilaay wax nga dëgg rek, xam nga rek soxna si moom mooy loolu noonu. Mais baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka kër ga?
Alhamdulilah kay.
Baarikàlla.
Baarikàlla. Ah waaw, ana sama jërbaat yi?
Ñu ngi si biir, xaaral ma woo leen. Maam Góor, Maam Góor.
Waaw.
Woo sa mag, ñëw leen, ñëw leen. Ñëw leen nuyu seen nijaay, gaaw leen.
Bébé kaay.
Xale yi réew yi nii.
Gaaw leen nuyu seen nijaay. Aca nuyu leen seen nijaay.
Xale yi réew yi.
Waaw, Maam Góor.
Si jàmm.
Namu naa la, Maam Góor.
Ça permet.
Ba yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah kay.
Waaw, waaw.
Bébé, yéen a jàmm. Toog leen waay. Mais Maam Góor, namu naa la de.
Non, maa Ah non, bàyyi ma la.
Maam Góor, bàyyi nga sa nijaay. Maam Góor, bàyyi nga ma, bàyyi nga.
Jàng bi Jàng baa ko téye.
Non, bàyyi ma.
Kii kay, kii rek bàyyi saay saay bu mag a ngi nii.
Non, non, bàyyi ma leen bu leen wax
Mais sëñ Lamine, ba xale yi ñi ngi jàng?
Ñi ngi jàng de, moonte
ñi ngi jàng.
Non, déedéet, gëj nañ jàng de.
Ah, Lamine, ñu ngi jàng.
Bilaay ñu ngi jàng.
Ñu ngi jàng, Maam Góor, yéen a ngi jàng.
Bilaay gëj nañ jàng.
Ah.
Parce que ñun ñooy njëkk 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 yeewu ci kër gi, te bu ñu xasee ba yeewu, man mii la ñuy wax pour ma dem raxasi douche bi. Fu presque dañuy jox cinq pan te bébé mooy fóot lépp. Ñuy tuurloo mbalit, mbalit yi fii yëpp ñoo ñu koy tuurloo, te bu ñu lekkee ba pare desit yi la ñuy jox. Bébé mii mooy togg, mooy def liggéeyu kër gi yëpp.
Léegi loolu fu muy fekk Michou ak Ablaye?
Da leen di fekk fii nii, ñu leen di jox lekk yu baax yi, ñu jox lekk yu bon yi. Ñuy jox ay desit, lépp la ñuy, lépp lekk yu bon yëpp la ñuy jox.
Ah.
Dañuy jox desit bi, ñun daal lañ jàppe si mbaam, ñun ñooy tuuri mbalit yi, dañuy def lu ñu nekk di leen dóor, di téye kii, di duñu dóor rek.
Yow daal sëñ Lamine, bett nga ma lool. Man yaakaaroon naa ne bu ma ñëwee ci kër gi, leneen la may xale di wax, mais liñ ma wax bett na ma lool. Fa yoon nag naaj bi xoromam. Aliou, metti na ma trop.
Ay man lii fu ma koy waxee.
Fayoo, fayoo, te waxoon naa la ko, Aliou.
Waxoon nga ma ko de, gëwuma la.
Ah, waxoon naa la ko, bàyyil su ma la waxee nga jël samay wax teg, nga jël say wax teg. Man li ma lay wax du dañ.
Waa Lamine sax moom xanaa dafa fàtte ni xale yi kër gi seen yaay ak moom ba tax mu leen def lii.
Moom lan?
Lamine, damaa déggul woon. Yow Lamine, nga ne man maay sa Lamine, yow dama, yow Lamine, yow Lamine, Lamine, déedéet,
Xaaw depuis yàlla man.
Dugalfii.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous ont offert Sen Petit Gallé Summer Fun Show.